Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi am mbégte dellu si ak yéen ci seen cours numéro 9 ci Cyberdaara.
Ci cours yi weesu, tàmbale woon nañ jàngal leen li aju ci sangu farata. Ñu njëkkee woon yi waral sangu farata, te mooy yi nga xam ne su la dalee, bala ngaa mën a jaamu Yàlla, faaw nga sangu farata ba pare. Ci lañ tàmbale woon di leen leeral catégorie bi njëkk, te mooy ndox yi génnee ci doomu aadama tey waral sangu farata. Ndox yi génnee ci doomu aadama tey waral sangu farata ñetti xeet la: mànniyu, maanaam sperme wala liquide visqueux, dereti règle, deret jiy génn ci jigéen ji wasin ba pare.
Ci cours yi ñu weesu, jotoon nañ leen a jàngal ñaar ñi njëkk ci ndox yooyu, te mooy maniyu ak règle. Ci suñu kuuru tey bi, fas yéene nañ leen a jàngal bi mujj ci yooyu, te mooy deret jiy génnee ci jigéen ju wasin ba pare. Jigéen ju wasin ba noppi dinay faral di génnee deret fan yu bari ginnaaw bi mu wasinee. Ci jamono jooju muy gis deret jooju nag, waruta def lenn lu ko lislaam di tere, te mooy lu mel ne julli, woor, laal kaamilu alxuraan wala jaxasoog boroom këram. Waaye saa su deret jooju jeexee nag, dafa war a sangu farata, tàmbaliwaat julli ak yeneen yi ko lislaam tere woon.
Kon suñu ko bamtoo.
Jigéen ju wasin ba noppi dinay faral di génnee deret fan yu bari ginnaaw bi mu wasinee. Ci jamono jooju muy gis deret jooju nag, waruta def lenn lu ko lislaam di tere, te mooy lu mel ne julli, woor, laal kaamilu alxuraan wala jaxasoog boroom këram. Waaye saa su deret jooju jeexee nag, dafa war a sangu farata, tàmbaliwaat julli ak yeneen yi ko lislaam tere woon.
Seetlu nañ li gën a bari, fan yooyu deret ji di génn du ëpp 40 fan. Waaye nag su naree ëpp 40 fan, na jigéen ji dem sangu farata te xam ne loolu nekkatul dereti wasin.
Kon suñu ko bamtoo.
Seetlu nañ li gën a bari, fan yooyu deret ji di génn du ëpp 40 fan. Waaye nag su naree ëpp 40 fan, na jigéen ji dem sangu farata te xam ne loolu nekkatul dereti wasin. Lii nag wuute nag li ñu bari yaakaar, te mooy faw jigéen ji soog a wasin xaar 40 fan soog a mën a sangu farata. 40 fan yooyu suñ ko waxee, liñ ci jublu mooy gën gaa bari du weesu 40 fan. Waaye ci diggante bi su fi deret ji arrêté rek, dafa war a dem sangu ji, tàmbaliwaat jaamu Yàlla. Am na nag lu mat a leeral foofu. Dereti wasin wuute na ak ndox miy génn jamono jigéen ji matu. Ndox moom jàpp rek moo ci war, comme niñ ko waxee woon ci cours yi weesu. Kon deret ji génn ginnaaw bi jigéen ji wasinee ba pare moo tax ñuy wax.
Kon mbokk yi, fii lañu yem ak yéen tey ci catégorie bi njëkk ci waral sangu farata, te mooy ndox yi génnee ci doomu aadama.
Ñu jàll ci ñaareeli catégorie bi waral sangu farata, te mooy jaxasoo boroom kër ak soxnaam, maanaam rapport sexuel. Boroom kër ak soxnaam bu ñu jaxasoo ba noppi, mooy ñu sëy, ñoom ñaar kenn ku ci nekk war naa sangu farata, donte dara génnul ci kenn ci ñoom ñaar.
Kon suñu ko bamtoo.
Boroom kër ak soxnaam bu ñu jaxasoo ba noppi, mooy ñu sëy, ñoom ñaar kenn ku ci nekk war naa sangu farata, donte dara génnul ci kenn ci ñoom ñaar. Li ñuy tuddee jaxasoo nag mooy rapport sexuel. Loolu nag wuute nag ñaar yi ñuy bëgg a lim, te mooy boroom kër wala soxnaam ku ci laal yaramu moroomam wala ñu fóonante ci gémmiñ. Loolu moom su amee, jàpp rek moo ci war, comme niñ ko jàngee woon ci cours yi weesu.
Ñetteelu catégorie bi waral sangu farata mooy nit kuy soog a dugg ci lislaam wala nit ku génn àdduna.
Nit kuy soog a tuub ba dugg ci lislaam, dañ koo war a xamal ni ñuy sangoo farata, su ko defee mu sangu farata. Naka noonu it nit ku génn àdduna dañ koo war a sangu farata lu jiitu ñu koy denc.
Kon suñu ko bamtoo.
Nit kuy soog a tuub ba dugg ci lislaam, dañ koo war a xamal ni ñuy sangoo farata, su ko defee mu sangu farata. Naka noonu it nit ku génn àdduna dañ koo war a sangu farata lu jiitu ñu koy denc.
Kon mbokk yi, ñu tënkal leen fi liñ fi jote jàngale tey.
Su Soo jëlee mbir yi waral sangu farata, di nga mën a seetlu ne juróom benn mbir la: maniyu, maanaam sperme wala liquide visqueux, dereti règle, deret ji génnee ci jigéen ju wasin ba pare, jaxasoo boroom kër ak soxnaam, nit kuy soog a dugg ci lislaam ak nit ku génn àdduna.
Kon mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen tey ci seen cours cyber daara. Ñu leen di jox dig daje ci cours numéro 10 bii di ñëw, ñu fas yéene leen cee jàngal ni ñuy sangoo farata, incha Allah.
Kon su ngeen bëggee réviser waat cours bi wala yeneen cours yi cyber daara, man ngeen a dem sunu site internet wala sunu chaîne IPTV.